Ma del si ci waxtaan woo xam nag ne fii ma nekk, mbooloo mi fi ne, ci laa ko tàmbalee ba fu mboolum jullit nekk. Man daal li wér ci man moo di jullit bu ne sama sañan la lay jëriñ ci àddina ak la lay jëriñ ci àllaaxira, Yàlla defal la ko. Loolu nag mënta am ci lu dul ak jullit bu nekk xam lu ak jullit laaj. Ak jullit daal li mu laaj moo di yonente bi dafa wax ne lislaam yi kenn du mat ndare ginnaaw boo xamante ne la nga yéene sa bopp yéene nga ko sa morom jullit yépp. Loolu waxal naa leen lu ko niru ci màggal gi, maa ngi koy feddali. Jàppante leen, yéenente leen jàmm, bokk leen bëgg.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Saddi lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid bara'i, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di ziyaare waat bu baax a baax. Macha Allah, ñu del siwaat ci waxtaan wi nga xamante ne bii moom lañ fi tàmbali woon. Ñaan sunu boroom mu may ñu yeggale ak jàmm ci barke ki nga xamante ni bii moom la ñuy taarixal, muy Cheikh Abdou Lahad. Mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi tolloon ci Sëñ Abdou Lahad feeñu jamonoom, nga xamante ni bii la Sëñ Tuubaa waxoon ci yonent bi rek, mawliduhul muazzamu mubarakun muhtaramu, feeñ na ci moom. Waaye tey nag ñu waxoon ba yemoon ci fi nga xamante ni bii fi lañ ko joon joxe tur ci njaareem, mu tudd Abdul Ahad, nekk tur woo xamante ni bii moo ko njëkk a tudd ci kaw suuf. Waaye mu mel ni bokk na ci tey li nga xamante ni bii moom lañ ànd ak yéen ci seen jataay, mooy kon Sëñ Abdou Lahad ku teel a ñàkk waajur wu jigéen la. Kon nag mu nekk njaareem ba am 7 at. Mu mel ni nag kon fi ñu war a jëmale suñu waxtaan mooy njàng moo xamante ni bii suñu borom def na ko ci moom, muy alquran ji ak njàngum xam-xamam. Kon mu mel ni Sëñ Abdou Lahad, Cheikhul Khadim waajuram woowu moo ko woo dalal ko alquran, woo sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xamante ni bii mooy nijaayam. Booba sëriñ Amsatu sëriñ bi moo ko digaloon mu nekk Tuubaa. Mu woo ko mu ñëw, ni ko man day doxuma ci ay aada, du ma jël samay doom di leen jox seen baayu ndaw wala seeni nijaay, waaye yow Amsatu damaa def ci yow yar boo xamante ni bii téye nga ko te amatuma jot. Ma bëggoon nag loolu nga xamante ni bii def naa ko ci yow nga def ko ci moom mii. Woo ko dalal ko ni ko àndal ak moom ngeen dem Touba. Sëñ Amsatu nee na mu jël ko yóbbu sëñ Abdou Lahad Touba muy jàng. Mel ni loolu sëñ Abdoulahi Jaxate moo nettali moom sëñ Abdou Lahad bi muy ñëw ci daara ji nekk doomi nijaayam, nee na moom mu ngi ko fekk mu dal ba tool ci isa samaaw infatara wala isa samaaw shaqat, mu nekk loo xamante ni bii lu am solo la. Waaye sëñ Abdoulaye Jaxate loolu feeñ na ci moom, ndax nee na bi mu ñëwee sëñ Amsatu Jaxate dafa jàpp ci loxoom ni ko kii sa sëriñ la, bokku leen rek ne ci daara ji, ni ma toppe baayam na nga ko toppe noonu. Kon sëñ Abdou Lahad kon dal na njàngum xasida, njàngum alquran. Mel ni ci loolu nag sëriñ Amsatu sëriñ bi bari yittewoo yu mu koy yittewoo ak bari lu mu koy def, loo tax yar bi mu war ci ñoom ak taxawu gi, mu daal di dem fekk doomi baayam ju tudd sëriñ Alsaan Jaxate, doomi sëriñ Jàmbaar Jaxate, indi ko mu féetewoo ñoom seenum njàng, di ko jàppale ci biir daara ji. Mu nekk loo xam te lu am solo. Waaye mbokk yi, sëñ Abdou Lahad biir njàngum alxuraanam kéemtaan feeñ na ci, ndax wax nañu sëñ Amsatu Jaxate sëriñ bi daf ko woolu bis, nee na mu ñëw, mu ne ko na nga ñëw njaareem, waaye booy ñëw na nga ànd ak sama ñaari abdu yooyu, muy sëñ Abdoulahi Jaxate di doomi sëñ Amsatu, waaye di sëñ Abdou Lahad doomi Seexul Xaddim. Nee na bi ñu ñëwee njaareem, sëriñ bu mag bi fekk kenn ku ci ne sa àlliwa, moom sëñ Abdou Lahad àlliwa mu ngi toll ci sootu Fatxi wala inna fataxna, waaye ki ci des moom mooy sëñ Abdoulaye Jaxate toll ci sooratu Suuree. Bi ñëwee nag ci Seexul Xaddim, nee na sëriñ Tuubaa ci boppam laaj leen seen àlliwa, maanaam tariloo leen seen caar alxuraan. Waaye nee na bi ñu taree dañoo gàkk. Sëriñ bi laaj leen ni leen lii bu leen dal dal ci daara ja mooy jàng di tari ba mu yàgg nga gàkk, nu ngeen daan def? Waaye sëñ Abdou Lahad daa njëkkante ni ko laajal Abdou Jaxate. Nee na sëñ bi ni ko Abdou Jaxate, daan sëñ Abdoulaye Jaxate, yow de bul nekk njaamum Jaxate. Loolu ci arab li muy firi mooy Abdou Jaxate mooy jaamub waa Njaxate. Mu ne ko yow bul nekk jaamum Jaxate, nekkal Abdullahi. Kon moo tax gis nga Tudd Abdou, ñu la wax Abdou Mbay wala Abdou Njaay ak Abdou Samb, Abdullahi gi war naa dugg ci biir, ñu xam ni jaamub Yàlla nga, ñu soog caa indi aw sant. Keroog sëñ bi jàngal na ci jotaay booba. Waaye foofu sëriñ bi dafa def ak ñoom kéemtaan gu rëy, ndax daf leen a yebal ni leen dem leen ci Baye Mbàkke Jaxate, mu wax leen lan mooy njariñul kiis. Wax ni leen njariñul kiis mooy loo xam doo ko fàtte, loo gis doo ko fàtte, loo gaaw baamtu baati. Ni leen wax leen lu ma wax. Nee na mënuñoo sax baamtu lu mu wax. Mu ne leen seytaane, maanaam fàtte ci seytaane la bokk, waaye yéen bis ni tey dinaa leen tàggaleeg fàtte. Waaye nag foofu sëriñ bi jàngal fi njàng bu rëy, ni leen xaar leen ma ma ñëw. Daal ni sëñ Abdou Lahad ŋaangal, nee na mu ŋaang, nee na mu yàbb ci gémmiñ gi ba mu fees, ni ko wannal, nee na mu wan loola. Mu ne sëñ Abdoulaye Jaxate tàllal say loxo, nee na mu tàll, nee na mu yàbb ci ba mu fees, ni ko wannal, mu wan, mu moom it mu wan. Waaye sëñ bi ni leen nekk leen ma ñëw, ni leen fàtte daal yéen tey laa koy tàggaleeg yéen. Nee dem ci biir del si lu mat 2 minute waa ñett, nee na ñëw indi ñetti kalamba, maanaam ñetti ndab yoo xamante ni bii nee na bu ci ne benn bi daa def suukaru peñ ba mu fees bu ñu dëbb, waaye nekk soo mu fees dell ak bool boo xamante ni bii ndawalu ginaar a def. Waaye nee na ndawalu ginaar gi la ci yéeme mooy ay sax ñooy dox ci biir. Kéemtaan gi ci feeñ nag mooy nee na da sëñ bi dañ koy xool mu boole ñetti ndab yëpp te dara tuuruwu ci, nga xamante ni boole na soow mi ak suukar si ak ndawalu ginaar gi nga xamante ni ay saxay dox ci biir. Nee na mu jaxase ba pare ni leen bisimilah bokk leen ko. Mel ni nag loolu kéemtaan feeñ na ci, ndaakaar naa moom sëriñ boo fi mën a yaakaar ci jamono dara ju mën a am lekk loola rek ginaar yuñ booleem soow doo ko def, waaye rawante na loo xam ne ay sax dañuy dox ci biir. Fekk ne ci jataay booba njabootuk sëñ bi ku ñu wax soxna Muxsinatu ma nga fa toog, waaye sëñ bi ni ko demal bokk ak sa mbokk yi nga xamante ni booba ñoom nekkuñu fanaan sama xel day tey ak damaa woor ak lii dama ciy barkeelu bàyyi, waaye dañoo lekk ndab la ba mu jeex, mu nekk loo xamante ni bii tarbiya la. Waaye sëñ bi ni leen yéen daal bis ni tey tàqale naa leen ak fàtte, damaa bëgg nag ngeen sonn ci alxuraan di ko jàng, su ngeen ko defee maa leen di dimbali sama bopp te mu leen boole kenn. Kon loolu nekk na loo xamante ni mbokk yi lu am solo la. Waaye mu mel ni sëriñ bi it ci biir njàng mi ba mu leen ñaanelee ñu dellu, toogaan na ba 1925 mu wooluwaat leen. Bi mu leen ji woolu it dafa mel ni kéemtaan feeñ na ci. Kéemtaan gi ci feeñ mooy bi ñu demee sëñ Amsatu sëñ bi wooluwaat ko mu ànd ak sëñ Abdul Lahaat ak sëñ Abdoulaye Jaxate. Wax nañu ni sëñ Abdou Lahat daa wax sëñ Abdoulaye Jaxate ni ko daal bu ñu demee ci sëñ bi na nga wax mu may ñu ab kaamil bu ñuy jànge, ndax kaamil bi ñu yoroon dafa mel ni mu ngi toll ci sànku. Mu mel ni bi ñuy ñëwee nag loolu ko wax ci yoon wi, waaye nee na bi ñu ñëwee comme sëñ bi ñaan lool ni ci yoon wu njëkk yi, nee na bi ñu jëlsee sëñ bi tari leen seen saari alxuraan, nee na ñu tari mu xar baaxe lool, alxuraan ji rafet lool te mokk. Nee na sëñ bi ne la yéen de tey jii dinaa leen bégal. Nee na daal di faddu ay minutes yu néew mu del siwaat, nee na yor ngëb boo xamante ni bii daal buñ ko doon misaal dafa mel ni tàndarma ak mbuuraake muñ jëbb, lépp luy taq mbaa luy niin mbaa luy mel nen amul sa loola. Nee na mu ne leen lii ñamu àjjana la, damaa bëgg ngeen mos ko léegi lu jiitu ngeen dem àjjana. Mu nekk loo xamante ni bii sëñ bi wane ne alxuraan jaraloon na ko lu ne. Waaye foofa bañ teree wax nañ la desoon ca comp yooya dafa fekkoon ummu haatul muridiine yi ñëw di nuyoo si suba teel gi. Nee na sëñ bi ñoom la ko jox ni leen ñu def ko barkeelu. Mu nekk loo xamante ni bii lu am solo la, waaye sëriñ bi nekk loo xamante ni kéemtaan la. Mu mel ni sëñ bi nag boobu leen fa téye ba yeeweeku bëgg a jot, nga xamante ni bii woo na sëñ Amsatu ngir bëgg leen a ñaanal pour ñu dellu. Sëñ Abdoulaye Jaxate nee na mu ngi toog, sëñ Abdoulaye di ko wokk di ko fàttali kaamil bi ba ko fooxoon ni ko bu ñu demee ci sëñ bi nag ñu may kaamil. Waaye nee na moom kilifa yi toog a tax sëñ Abdoulaye Jaxate nee na mënut a wax, waaye nee na mu ne ci xelam ni ah man de sëñ bu mag bi dégg naa day wax ak ñu nekk barzaq, di wax ak garab yi, di wax ak sax nit ñi ci seeni xel. Kon nag boo ko defee damay daal di wax sama xel rek. Nee na mu daal di wax sama xel, yow ñu yaakaar di sunu sëriñ, dama bëgg nga may ñu kamil boo xam ne moom la ñuy jànge. Nee na bi mu daaneelee ci xalaatam rek, nee na sëñ bu mag bi daal di koy tontu ni ko ndax mën ngeen a jàpp? Mu ne waaw. Mu ne jël leen satala gii te dem jàpp ji. Nee na bi ñu demee jàpp, bi ñu del si li ñu gaaw gaaw ñu nañ fekk sëñ bi teg ñetti kaamil yoo xamante ni bii téere bu feuille bu mag la ak feuille boo xam dañ koo xaaj. Sëñ Ablaye Jaxate nee na ma naan sama xel man day kaamil bu bii moo ma gënal. Nee na sëñ bi nee na kaamil fob ko, te booba nee na waxaguma sax sama làmmiñ. Waaye nee na sëriñ bi fongum fank alxuraan dafa jël ni leen lii de alxuraan la, kaamil bii abaluma leen ko, mayuma leen ko, dama leen koo lebal, ndax di ngeen ma fay? Nee na ñu ne ko waaw waaw. Mu ne leen damaa bëgg ni ngeen ma koy fay mooy ngeen ñaar ñi ngeen bokk bind alxuraan ñëw jox ma ko. Alxuraan ji bu ngeen koy bind it bu kenn ni maa féetewoo xaajub kaw, kii naan maa féetewoo xaajub suuf. Alxuraan amul suuf, léppam kaw la. Kon loolu it dafa mel ni bind la cay ñaan xaajub suuf ci alxuraan.
Waaye ñoom ñaar nee na mu séddale alxuraan yi, ku ci mu jox la ko. Mu mel ni loola nekk na ci biir njàngum alxuraanu sëñ Abdou Lahad, lu nekk loo xamante ni bii lu xar baaxe la, waaye mu mel ni sëñ bi moo ko doon tariloo. Mu mel ni nag kon kaamil boobu sëriñ bi di leen bindloo, nee na biñ ko bindee 1927, sëriñ bi ku ne xam na ni 1927 woote woon na woote boo xam ne ci Muharram la doonoon, mu nekk 16 fan, 17, 18 fan, ba ci 19 gi mu wujjee boroomam, dem deewaaleeg boroomam, sëriñ bi woote na fa. Waaye woote boobu dafa fekkoon sëñ Abdou Lahad kaamilam bi mu war a jébbal sëñ bi yegg na. Waaye sëñ Amsatu Jaxate daf leen waxoon ni leen yéen de daaw demoon ngeen fa nuyoo ji. Booba dafa fekkoon yoon wi may wax bi mu leen woowee dafa woo sëñ Saaliw, sëñ Abdou Samad ak sëriñ Chouaïbou bu daleel alxuraan, ñu ànd ak ñoom dellu Touba. Waaye bi ñu war a dellusiwaat nag, sëñ Abdou Lahad war a indi ab kaamilam, dafa fekk mu ne ko nag ñoom ñii bi ñu fi ñëwee ba léegi dellu wunu, kon na ngeen leen bàyyi ñu dem nuyoo, yéen beneen yoon tey ma yóbbu leen. Loolu nag moo dëppoo sëriñ bi wuy ji goo xamante ni wuy ji ñu ko boromam, ñu yóbbu ko Touba. Waaye sëñ Abdou Lahad wax na ni sëriñ Touba fanam yooyu woo na ko 45 fan yoo xamante ni bii nee na bis bu nekk day tëjoog moom fajar, nee na ba timis ci la koy soog a yeewi. Nee na ba mu koy yeewi daf ko wax ni ko demal Touba, sa kaamil ba nga doon bind foofu ci yegg, mu ne ko yegg na ba maas doo nga des, mu ne ko gaawal dama laa bëgg a gane si. Gane si googu mu ko wax nag moo dëppoog sëriñ bi ñëw goo xamante ni ñëw na Touba ngir dëkk fa. Kon mbokk yi, sëñ Abdou Lahad ngoog, sëriñ bu mag bi ci 1927 mu wuy ji boroomam, dem déewaaleeg boroomam. Kon kaamil boobu wax nañ ni kon sëriñ Abdou Lahad, sëñ Ahmadou Moustapha mi wuutu sëriñ Touba moom la jébbal kaamil boobu, te sëñ Amsatu moo ko woo ni ko ñii de seen baay dafa ma leen dénkoon te alxuraan la sartoon ak man, ma defal leen ko, la ca desit mën naa ko, waaye loolu la ma waxoon te yaa fi nekkal seen baay, kon daal ñu ngi ñooñu ñu jël seen kaamil jébbal ko. Mu mel ni nag sëñ Modou Moustapha kon jël sëñ Abdou Lahad mu daal di tàmbali nag njàngum al xam-xamam. Njàngum xam-xam wax nañu sëñ Modou Moustapha yóbbu leen Tundoodi, boobu sëñ Abdou Lahad toll ci 15 at, woo sëriñ Moxtaar Jeng Goyaar mu leen di jàngal ca Tindoodi xam-xam. Wax nañ at la fa nekk ak tuuti ba ci 1929 mu ñëw nag woo sëriñ Mod Dem ak sëriñ Abibu Mbàkke, ñu leen njaareem, ñu ñëw fii nga xamante ne mooy këru Daaru Xuddoos bi, ñu nekk fekk yeneen njabootu sëñ Modou Moustapha, ñu nekk foofu di jàng xam-xam. Kon sëñ Abdou Lahad, sëñ Moxtaar Jeng Goyaar ak sëriñ Mod Dem ak sëriñ Habibu Mbàkke imaamu Touba, xam-xam ci ñooñu la ko roote, waaye génnul jàngi feneen. Waaye suñu borom it may na ko xam-xam boo xamante ni bi daal ku dul moom, yaakaar naa ne xam-xam boobu xam-xamu yàlla, ma baadul ulum, xam-xamu sharia, xam-xamu xaqiqa, lépp faral na ci moom. Mu mel ni kon bokk na ci la waykat boo xoon, mu am fa ab diir daal di jàng alxuraan, mooy njaareem, mu am fa ab diir jàngi alxuraan, faf ko fa mokkoon, mën na arot, mën na bayaan, soobu ci xam-xam, jël ca lam sa soxla, xam na bëggu baayam ko am foo séef la, ngir Bàmba wax nañu ci xeeti xam-xam yu am njariñ ak yu amul ci ab xam. Kon sëñ Abdou Lahad ngoog, xam-xama ngoog. Mu mel ni nag bokk na ci ni mu meloon ci xam-xam, sunu borom moo ko yënkeeloon xam-xam, waaye mu fekk nag ñaanu sëñ Tuubaa gu nangu mu nekk ci biir xam-xamam. Sëñ Abdou Lahad wax nañu ni bokk na ci aw melokaanam, foo ko gis muy dem alxuraan lañu rek mbaa xasida. Mu mel ni yittewoo yeneen téere nekkul woon yitteem, ba nit ñi dañoo jàppoon ni xëy na xam-xam doon lu gënal. Ndeke yow sunu borom moo ko yënkeewal xam-xam, moo ko jox xam-xam. Ndax sëñ bi moom daa waxoon ni fa hamalil alimu wal xabiiru min ajza faaraxani tasbiru. Sunu borom mi aji dégg nee na man moo ma déggal, waaye moo tax nee na man benn mbir jarul ma koy setantal, nu mu ñëwee rek noonu laa koy xamee. Saaxa ilayallahu jumlatul ulum ni'mal alimu wal xabiir wal karim wal karim. Sëñ Tuubaa nee na sunu borom moo jël mboolem xam-xam yi rek, sunu borom nee na moo ma ko xamal. Waaye nag nee na sunu borom moo aar sama njaboot. Kon njaboot googu xam-xam boobu sunu borom jox sëñ Tuubaa moom la jox sëñ Abdou Lahad. Moo tax mu naan yax mi yàllal Mustafa fi abadi ani shaqaay kama azala kabadi. Kon sëñ Abdou Lahad daal xam-xam la doon ne ci sëñ Tuubaa, mu nekk xam-xam boo xamante ne bii xam-xamu xekma la, waaye nekk xam-xam boo xamante ni kenn du ko jàng, mu nekk loo xamante ne lu am solo. Waaye sëñ Abdou Lahad mbokk yi, ku ne xam na ni ku jàmbaare la woon, waaye nekk koo xamante ni ku rafetul ay jikko la ci jamono jooju. Ndax at yi mu am gisul waajuram mu jigéen, wax nañ ni bokk na ci ni meloon mooy lii xew fóot lu waan ndongo daara tibb lu waan añ sàkku ndimbal ci kenn. Yàlla da ko mus a génne ci lool. Moom daal dafa meloon ni koo xamante ni bii sunu borom li mu ko dencal daf ko xamoon ba musta wéeru ci kenn. Mu nekk koo xamante ni bii lu am solo la, waaye bokk na ci lañ ko waxoon huwa sujaa wal miqdaadu xaiduna ila siwa siratil mustaqimi bala ka Xaalid ibni Walidi fi sujaatin aw ka ibni amni rasulillahi Qul masala. Moom daal Xaalid ibn Walid ci jàmbaar wala Seydina Ali ci jàmbaar daal, yaakaar naa ni ku ko juñ Sëñ Abdou Lahad daal juumoo. Mu nekk koo xamante ni bi macha Allah ko am solo la, waaye nekk koo xamante ni bi mag ñi wax nañ ni jàmbat xiif mbaa sonn mbaa coona loola dara nekkuloon ci moom. Mu nekk loo xamante ni bii lu am solo la. Waaye mbokk yi, Sëñ Abdou Lahad it bokk na ci li ñu war a wax ci moom mooy li ñu wax ci wàllu xam-xamam ak ni nga xamante ni bii sunu borom mayoon na ko mu nekk koo xamante ni bii ku mën a wattu la, maanaam ku amoon ak ñaw la, macha allahu. Wax nañ ni bokk na ci loola, daf doon waxtaan ak bis mu ne moom kat daawul jàng ba muy ne ci daal ji jàng répété ab leçon daaw ko def, waaye nee na lépp loo xamante ni bii soxla na ko bëgg koo xam ni dafay mel dañ ko bind ci jaww ji, te li feek soxlaam nëppul ci loola, loolu daawul dem. Mu mel ni wattu goo xamante ni bii mokkal goo xamante ni suñu borom may na ko. Wax nañu Sëriñ Fallou Chouaïbou moo ko fekk Touba Belel, te booba ci biir xilaafaam la. Nee na mu fekk ko fa, nee na mu yor diwaanu sëñ Ibrahima Diop al-Mash'ari yi. Nee na sëñ Abdou Lahad ni ko man de Fallou, téere bi dama ko mokkaloon, te téere boobu téere bu mag la, waaye dama doon xool ba xam ni ma ko mokkale noonu laa ko mokkale, waaye bi ma ko xoolaatee xool naa ni ma ko mokkale noonu laa ko mokkale. Kon nag suñu borom may xam-xam mokkal téere boobu am solo la. Waaye bokkoon na ci sëñ Abdou Lahad la mu waxoon mooy moom day di ko fàttali nit, wala nga koy nuyoo nit, wala nga naan ko kii sab taalibe la, wala nga mel ni daal lu ko koy présenté nit, nee na loolu mat a def. Ndax nee na moom bu nekkoon ci néeg ci guddi gu lëndëm, nekk fa ak nit ñoo xamante ni bii nee na musu leen a gis, nee na mu toog ci néeg boo xamante ni bii day am buntub sarale, kenn junniy nit nuyoo ko ci génn guddi, ku ci ne nee na nuyu ko, wax ko sa tur, wax ko sa sant, jox ko dara. Nee na suñu toogoon ay at yu bari, bu ndil sewaatee kenn ku ci ne dana jaar sa tur, jaar sa sant ak wax la la ngeen seqoon ba ngeen di gisee. Loolu nag mu nekk loo xamante ni bii yaakaar naa ni mooy suñu borom la, ala suñu borom gën ñu taas ci barkeem. Kon mbokk yi, junj nañ lu bari loo xamante ni bii Sëñ Abdou Lahad moom la meloon. Mu mel ni kon jaar nañ ci Sëñ Abdou Lahad alxuraanam, waaye jaar ci xam-xamam, waaye jaar ci suñ borom xekk ma xaakim boo xamante ni suñu borom defoon na ko. Kon nag ñu ñëw ci loo xamante ni bii lu am solo la. Moo Sëñ Abdou Lahad ku mënoon a toppee la. Bi Sëñ Tuubaa jógee, Sëñ Maodo Moustapha ñëw wuutu Cheikhul Khadim. Sëñ Abdou Lahad dañoo wax ne bi ñu yoonalee Sëñ Tuubaa, li ñu wax ni moom la moom, ay nijaayam dañ ko ko téyeloon. Biñ ko ko téyelee nag, muy dund bu am 18 at, 18 ans, daal di xëy bis daan ni alal ji nga xamante ni bii moom laa doon na ci Sëñ Tuubaa laa bëgg a xam ci lu mu fu mu ne. Laaj ko sëñ Amsatu, nee na sëñ Amsatu ñu ko loolu de mu ngi fi, ñu jox ko sa nijaay sëñ Alsaan Jaxate. Mu leen alal jooju ci laa bëgg a jot. Ñu woo sëñ Alsaan, nijaay yi toog, ne ko daal alal ji daal mu ngi nii, dara sukk ci, waaye dañoo bëggoon téel la ko ba ca kanam nga gën a doon mu kàllaf am pénc mbaa nga yor daara, waaye jamono yi bu ñu la ko joxee nit ñi mën lañ laa topp mu sànku. Mu leen daal li ngeen di wax yépp waxuma ko, man daal lii bu dee sama alal la damaa bëgg ngeen jox ma ko. Ñu jox ko alal ji, sëñ Amsatu daal ni man de kii baayam daf ma koo dénkoon, te lépp lu mu bëgg loolu mooy Yàlla naaj ànd ak moom. Ñu jox ko alal ji, mu sëf ko ci ay giileem ci marax gi, topp timis gi, dem fekkee sëñ Modou Moustapha mi wutu sëñ Touba, ñëw ni ko lii kat alal la joo xamante ni dañ ma ciy tudd di ci tudd sëñ Touba, te man Abdou Lahad fas yéene maa doon doomu sëñ Touba ba koy doon, man damaa doon fas yéene doon jaamu sëñ Touba boo xamante ni dama koy liggéeyal. Alal ji nag mu ngi nii ma teg sa loxo, takku ma ci laalu ma ci, bu yomal xaama yi na nga ko wax sëñ Touba. Sëñ Modou Moustapha mi wutu sëñ Touba wax ko ni ko alal ji nga ma jox du ma ko bind ci këyit ñu naan danga maa dama laa amel nangam, du ma ko wutal ay seede bu ëllëgee ñu naan damay nangam, waaye dinaa la ko defal foo xamante, dinaa la ko jiwal foo xamante ni bii santaane góob yow dina la doy ab liggéey. Loolu nag yaakaar naa doon loo xamante ni lu rëy lu am solo la. Mu mel ni bokk na ci tawfeex goo xamante ni bii sunu borom defal na ko. Ku ne xam na ni wax naa ni moom sëñ Modou Moustapha la toppoon rek def ko ab sëriñam, daawul def dara, nekkoon nag moom tundooti ba kër gi mu njëkk a dëkk, moom sëñ Modou Moustapha moo ko joxoon ndigal mu dëkk fa, muy kër sëñ Touba gi nga xamante ne mooy wax moom la ñuy wax Daaru Rahman, mu nekk fii tey ñuy tudde kër sëñ Souhaïbou, te sëñ bi daa fa dara naaru gànnaar yi. Mu mel ni booba moom nekk na fa ak sëñ Souhaïbou ak sëñ Saliou. Ñooñu nag bu ñu leen waxtaanee dafa mel ni benn askan wi la, bu ko defee loolu ñu bàyyiwoo ko xel. Mu mel ni nag kër googu bi ko sëñ Modou Moustapha digalee mu sanc kër googu, bokk na ci sëñ Abdou Lahad xam-xam maamam boo xamante ni yéeme na, mooy dafa doon jéem a roy sëñ Touba. Ku ne xam ne sëñ Touba xasida goo gis mu bind ko rek ay alxuraan la jël rek def ci xasida baa wax yonent bi, waaye sëñ Abdou Lahad daan ne man bor bi maa koy fay, danaan jël baytu sëñ Touba di ci dëgg xasida. Bokk na ci kër googu may wax nekk bu mu fa nekkoon, Ci déggal sëñ Modou Moustapha, jël baytu sëñ Tuubaa bii muy wax ni yaquudu nii li kasratil xasaayidi kawnuka indi muksiril fawaidi, la jël ni man kat damay jël di jël sëñ Tuubaa di ko roy ci li nga xamante bi nii lay def alxuraan, mooy jël baytu sëñ Tuubaa di ci tëgg xasida, mu nekk xasida goo xamante ni xasida gu yéeme la. Diggante sëñ Modou Moustapha ak sëñ Abdou Lahad buñ koy waxtaanee, la cay gën a rëy bokk na ca loola mooy da daan wax ni sëñ Modou Moustapha de lu dul jur ma moo ko def ci man. Sëñ Abdou Lahad ku gore la. Sëñ Modou Moustapha mi wut sëñ Tuubaa wax ne lu dul jur ma moo ko def ci man. Kon mu nekk koo xamante ni bii ku xool ni mu mel wax nañu ni moom sëñ Modou Moustapha rek la daan roy. Bokk na ci loola moom sëñ Abdou Lahad taxaw goo xamante daana ko taxaw. Sëñ Abdou Lahad dégg goo xamante ni bii daana ko dégg sëñ Modou Moustapha ci ndigal ak di ko wax ni nit ñi nañ mën a nekk ak moom, mu nekk loo xamante ni bi daa wax ne sëñ Modou Moustapha moom wax lool. Mu nekk diggante boo xamante ni bii diggante bu yaatu la. Waaye moom sëñ Abdou Lahad it bi mu fi nekkee topp sëñ Modou Moustapha topp ko rafet, sëñ Fallou ñëw gisul sëñ Modou Moustapha nam defoon baayam nga def Cheikh Moustapha, ba mu leen gisul Cheikh Fallou ñëw mu teg ko fa. Sëñ Fallou ñëw mu jaayanteeg moom. Li mu njëkk a def ci sëñ Fallou mooy daa wax ni man de damay ndaw, dama amoon yéene su ma demee ba man ko damay def reer bis bu ne may togg reer di ko jox addiya sëñ Tuubaa, di ko yóbbul sëñ Tuubaa addiya. Waaye taxul ma man lool bi sëñ bi nekk, bi sëñ Modou Moustapha nekkee taxul mu man loola. Sëñ Fallou nekk xalifa, mu dem ci barabu sëñ Tuubaa bi ni ko man de bis ni tey def naa sëñ Fallou mooy sama baay, reer ba ma doon yéene moom sëñ Fallou laa koy jox. Sëñ Blaat nekk na fi 45 ba 68, bis bu nekk day togg njëlub reer boo xamante ni bii sëñ Fallou lañ koy jox addiya. Nga xamante ni reer boobu du taw, du naaj, du xiin, du sori, fu sëñ Fallou nekk ci kaw suuf rek dañ ko yóbbu reer boobu. Wax nañu bis sëñ Moustapha Ndiaye moo ko yóbbu, waaye sëñ Fallou daa aalu siñ bubam jox ko ni ko boo demee na nga ko jox, boo demee ne ko reer bii mu may dëj ngir Yàlla ak sëñ Touba, saa ñoo ko noppee dëj rek dañ xam ne moom reer bi mu lañ koy dëj. Mbokk yi, li muy bëgg a jàngale moo sëñ Abdou Lahad daal ku topp ku mën a toppee lan, waaye ku jaayante woon ay magam yi nga xamante ni ñoom la jiitu woon. Moom ak sëñ Fallou nag dafa mel ni sëñ Fallou bi mu nekkee xalifa, tukki boo xamante ni bi defoon na ko ci biir réew mi rek, sëñ Abdou Lahad bokkoon na ña ànd ak moom ci tukki boobu. Lu dul ndigal loo xam ne sëñ Fallou daf ko koo jox ginnaaw muy tukki, mu nekk ci ndigal loola. Mu nekk diggante boo xamante ni bii diggante bu rafet la. Mu mel ni kon sëñ Abdou Lahad diggante moom sëñ Fallou ku ko doon wax diggante bu yaatu lay doon. Bokk na ci loola dëkkub sëñ Fallou bi ñuy wax Naylul Maraam, tur woowu sëñ Abdou Lahad moo ko joxe. Sëñ Abdou Lahad da ko faa gane si, nee na ñu jul tàkkusaan ba sëlmal, sëñ Fallou teg ko loxo ne ko sama doomu sëriñ bi teg maa tuddal sama dëkk bi, waaye nee na sëñ ci saasa sëñ Abdou Lahad xool asamaan xool suuf ni ko tuddee naa ko Naylul Maraam. Loolu nag muy wane diggante boo xamante ni bii diggante bu yéeme la. Waaye mu mel ni ni Seydina Omar toppee woon Seydina Aboubacar, wala ñoom ñaar Seydina Aboubacar Seydina Omar niñ dare woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee noonu la dare woon sëñ Fallou. Mu nekk toppe goo xamante ni bii toppe bu rafet la. Moo tax ngay gis ni sëñ Fallou bi mu nekkee xalifa lépp lu mu bëgg a lijjanti ci yoon yi ba Côte d'Ivoire, sëñ Abdou Lahad sëñ Fallou mos na ko faa yebal di lijjanti loo xamante ni lu am solo la. Te loolu jotaay bi lu ñu mën a may ñu mën a indi loo xamante ni mën na ko def ba ci njaboot gi. Képp koo xamante ni bii moom sëñ Fallou gis na ni sëñ Abdou Lahad gis na ni sëñ Fallou moo la war a yor, moo la war a iir, moom day fexe ba ànd ak yow loola. Mu nekk diggante boo xamante ni bii daal maris nañoo rek jël émission waxtaan ci diggante sëñ Fallou ak sëñ Abdou Lahad, waaye rek dañuy def loo xamante ni bii barkeelu lay doon. Mu mel ni bokk na ci taxawaay boo xamante ni def na ko jumaa ji sëñ Fallou ba mu ko wootee ngir yeesal liggéey bi, bokk na engagement bi sëñ Abdou Lahad jëloon mooy moom mii kat dañ koo war a topp te kenn war koo laaj dara. Addee ji ñu koy joxit kenn du ko jox naan dañ koy jëme fenn. Ba wax nañu sëñ Modou Mamoun keroog ba mu njëkkee yëkkate million jox ko sëñ Fallou addee, sëñ Fallou ni ko lii lak, mu jël almet teg ko ci, mu ne ko damay dëggal wax sëñ Abdou Lahad ji, addee ji ma la jox boo ko doon taal ci almet ji fii ma toog du ma ci wax dara. Kon loolu sëñ Abdou Lahad daal waxam yàggu naa dëgg, lu am solo la. Mu mel ni it sëñ Basiiru magam la, waaye noonu la demee woon ak moom. Sëñ Basiiru wax nañ ni daana ko yebal Poroxaan muy taxawu màggal gi. Ba wax nañu bis mos na koo yebal Poroxaan mu delsi fekk ci kër gi, sëñ Fallu doon yónnee di ko woolu, waaye mag ñi ni ko moom de sëñ Fallu dafay yónnee woon di la woolu. Mu daan ni ah kon ne naa dem wuyu ji ko. Mag ñi ni ko ah Mbàkke te ngaa toog ba noppalu tuuti, naa ne mu sànni leen loxo ni leen daal nit aw fas bu bëree borom du noppalu. Daal dem wuyu ji sëñ Fallu. Nee na ni sëñ Fallu ah, mu ne ko sëñ Fallu ne ko ah, mu dem Mbàkke dama doon laajte waaye gisuma la. Mu ne ko yow daal na nga xamante ni ni nga ma yilife noonu la ma sëñ Basiru yilife, waaye boo ma soxlaa kenn yilifituma, waaye daal na nga xam ne saa yi ma noppalee rek maa ngi ci loxoy sëñ Basiru. Mu mel ni bokk na ca loola, nekkoon na ci sëñ Basiru Xëy ànd ak moom ci toolam buleel. Ba mu yeggee ci tool ba, nee na dañoo yegg ci tool ba, nee na mu jël ab goppam dem ànd ci biir taalibe yi di bay. Ba taw bi soobee, sëñ Basiru jàpp ni sëñ Abdou Lahad mu ngi ci biir oto bi, nee na ñu daal di départ. Nee na ba ñu yeggee ci kër gi, mu daal di wax ni nañ ko dem jëli. Nee na bi ñu ko jëlee indi ko, mu daal ni ko: "Ah, man de Mbàkke dama lay jégul, damaa yaakaar yaa ngi ci biir oto bi." Mu ne ko: "Déedéet, bu ma wuuteleeg sa taalibe yi, bu ma wuuteleeg Basiru Sekk mi, ñii daal ni ñu war a liggéeyee noonu laa la war a mën a liggéeyee." Kon nag mbokk yi, sëñ Abdou Lahad ngoog doo doon koo xamante ni bii ku mën a toppe la. Waaye mu mel ni nag jataay bi xam naa ni fii lañ ko yemale incha allahu. Ñaan sunu borom yóbbuñ ci màggal sëñ Abdou Lahad gi nga xamante ni bii day nekk le 7 juillet 2018 bi ñu nekk. Lii rek nekkoon wàccaay woo xamante ni wàccaay màggal sëñ Abdou Lahad lay doon. Xamante ni bii lu am solo la. Kon ñu ñaan suñu borom yóbbuñ ci jàmm, waaye di ziar xalifaam sëriñ Sidi Mbàkke, waaye di ziar suñu sëriñ sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Lahad, di ñaanal réew mi jàmm ci barke si Abdou Lahad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ma del si ci waxtaan woo xam nag ne fii ma nekk, mbooloo mi fi ne, ci laa ko tàmbalee ba fu mboolum jullit nekk. Man daal li wér ci man moo di jullit bu ne sama sañan la lay jëriñ ci àddina ak la lay jëriñ ci àllaaxira Yàlla defal la ko. Loolu nag mënta am ci lu dul ak jullit bu nekk xam lu ak jullit laaj. Ak jullit daal li mu laaj moo di yonente bi dafa wax ne lislaam yi kenn du mat ndare ginnaaw boo xamante ne la nga yéene sa bopp yéene nga ko sa moroom jullit yépp. Loolu waxal naa leen lu ko niru ci màggal gi, maa ngi koy feddali. Jàppante leen, yéenente leen jàmm, bokk leen ak bëgg,